Ñu ngi lay siyaara ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ko ci commentaire yi nga xam ne am na ci màggal gi, ba xam ñoo ñuy wax naan danañ màggal wala duñ màggal. Waa, xam naa ñu mel ne ñun daal ci suñu gis-gis yooyu di ci yëkkati kàddu sax, xam naa ne dañ koy jéggulu, ndax sëriñ bi moom Yàlla daa dogal lépp lu Yàlla mas a woote rek, bu yëkkatee kàddum foofee fa la jëmee mbindaafan yi, fa la jëmee taalibe yi, ñu topp suñu borom te déglu ndigalam yi, te tey jëfe ndigali suñu borom yi, tey daw ay tereem, luñ ko gën a daw moo ci gën. Loolu kenn ku ne min na ko ci Cheikh Modou Mountakha. Bi ci desaat tamit, kenn ku ne xam na ne li nu Sëriñ Tuubaa di digal muy doon ay murit dëgg, ay saadix ak dund sëriñ bi, kenn ku ne xam na ne fi ci Cheikh Modou Mountakha tollu ci waxtu wu masaa yëkkati kàddoom ba ci jiitu mooy dund sëriñ bi lay wax. Nañ jël suñ jublu, nañ jël suñ yitte jëpp jëme ko ci sëriñ bi. Loolu kenn ku ne xam Cheikh Modou Mountakha, kenn ku ne min ay kàddoom ci digganteem ak li sëriñ bi digle woon ak fi sëriñ bi tolloon ci digganteem ak lislaam. Diggante Cheikh Modou Mountakha itam ak mbindaafon yi, yaakaar naa ne ku am ay bët di xool xam na ne Cheikh Modou Mountakha ku mu war a jox yitte jox na la ko. Digganteem ak lislaam, digganteem ak ñooñ lislaam, muy tariixa yim siqal yoon wi, kenn ku ne jox na la yitte. Digganteem ak ñooñ diine yi, Cheikh Modou Mountakha ak chrétien yi, kenn ku ci ne gis na yitte ji ci seen diggante. Cheikh Modou Mountakha ak mboolem, damay wax sax jamono. Kon kooku jàpp naa ne musul xatal kenn, yaatal na ñëpp, kenn ku ne jox na la yitte. Kon bu ñu demee bay ubbi paas boo xam ne yàkkamti moo tax nit ñi di ca wax, ci koo xam ne santaane yi suñ borom ak li sëriñ bi digle, waxtu wu ci ne mi ngi jëme kàddoom ci lu ko gën a jëme kaw, gën a jëme kaw, lu tax loolu gën a jolli. Yaakaar naa kon ku xam sëriñ bi xam na ne lenn lu suñ borom digle woon wala lu sëriñ bi bëggoon ba digle ko muy njàngaleem sëriñ bi, loolu da caa yëkkati kàddoom rek mu jolli. Yaakaar naa ku xam Cheikh Modou Mountakha foofu rek nga war a waxee. Li xew ci jamono nag muy mbas mi, kenn ku ne xam na ne Cheikh Modou Mountakha fi mu ci taxawoon ñun ñëpp gis nañ ko. Bi ñu demee ba wér ne jamono yëngu na ba réew yu bari tëj aéroport yi, ñun ñoo ngi ci réew mi, aéroport yëpp dañ ko tëjoon, supermarché képp lañ fi joxoon ndigal muy tijji ak pharmacie. Nit ñi duñ génn ci mbedd mi, seeni kër ci la ñuy toog. Bi ñu demee ba tëj jumaa yeeg jàkka yi ci àdduna bi fu ci bari ñu tëj, réew yu bari amul dugg amul génn. Kenn ku ne xam na ne la jiitu ci kàddu sëriñ bi mooy yërmande, dimbalante, yëkkati lu wér jox ko waa état ngir ñu jëme ko ci doomu aadama yi. Ba ca dollikuwaat digganteem ak lislaam ji, kenn ku ne gis na Jumaay Tuubaa ji, mësuñu koo tëj. Lim ba ñu xam ne moom jumaa laaj na ko, waxtu wu ci nekk lim boobu ña ngay julli, ña ngay tijji jumaa ji. Kon kooku dama jàpp ne yàkkamte bu taxee nit di ko wutloo loo war a wax, yaakaar naa ñàkk koo xam daal foofu la tàmbalee. Ñun nag dañ ciy sant Yàlla bu baax ba mu amee ñu mel ne Cheikh Modou Bassir ak rakkam yi nga xam ne ñoom la seqal sëñ Touba, ak taalibe yi nga xam ñoo ngi dund sëriñ bi, ñoom ñu jël seen jublu gépp jëme ko ci ne ñoom kilifa lañ am te dañ koy déglu. Loolu rek ci lañ gën a doolee santaat Yàlla. Ma gis ne kon nañu déglu sëriñ bi mooy kàddu gi gën a wér te Cheikh Mouhamadou Bassir waxu ne sëriñ bi lim war a wax moo koy waxal boppam, kenn du ko waxal. Te sëriñ bi waxtu wu te ne mi ngi ñuy wax li mu war a wax, ñu ngi koy gis.
Li muy wax waxtu wu ci ne mi ngi ñuy wax ñu topp ndigal suñu borom yi te moytu tereem yi te dund sëriñ bi. Waaw, loolu kenn ku ne miin na ko ci sëriñ bi. Kenn ku ne xam na ne jamono am na soppiku gu ci am te mbas mi moo ko waral.